Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Aïcha, jërë ngeen jëf. Maa ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Amadia Production moo ñëwoo arène nationale le 25 décembre ci diggante Cité 205 ak nga xamante ni mooy Laye Bréchi numéro 2. Mais am nay combat préliminaire yoo xamante ni ku ci mel ni Wutang li ciy bëre ak Talibé, mais Takké Seras numéro 2 li ciy bëre.
Kii Diop Pison.
Da nga xamul?
Non, kooku kay jéem maa xam turam sax.
Ziar.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Waaw, di bëggee sama booy yëpp toog nii. Waaw, di bëggee sama booy yëpp, aw ma seen fay ko waa, ndax dañuy sonn si man, booy yi ngay gis nii yëpp. Billaay wallaay, ndax mais Diop Pison moom am ma lu ma koy wax moom.
Yow nuyul ma waa jàmm gën rek yow.
Waaw, di nuyu waa jàmm gën bi yëpp, bloc 16 bi, jàmm gën bi yëpp, bàyyi ma su ma limee rek damay juum. Waaw, bloc 16 bi yëpp, su ma waxee bloc 16 bi rek wax naa lépp. Waaw, lamsaar bi yëpp, waaw, jesaaw bi, waaw, su ma limee damay juum. Waaw, bloc 16 bi yëpp comme.
Macha Allah. Léegi ginnaaw bi nga nuyoo waa jàmm gën ba pare, lan moo tax nga bëgg a ñëw nii rek naaw si kaw Diop Pison te mu lekk sa
Non, Diop Pison du mbër. Diop Pison du mbër. Daa am lu ñu boole ak moom rek moo tax ñuy bëre ak moom nii.
Boole.
Waaw, jàll jàll la rek comme noonu. Waaw, mais Diop Pison nekkul mooy nekk ku may téye. Barke Serigne Bamba Mbacke. Waaw, si man Diop Pison lu may liggéey da koy liggéey. Diop Pison ku ko namal yeew 5 heures du matin rey ko, ku ko reyee ko, ku ko yemale moo ko yem. Barki Serigne Bamba Mbacke.
Li nga yow loo làkk nii ba bàyyi.
Waaye yow ma yow Diop Pison.
Pison lekk avance, nga lekk avance.
Billaay du yeew 5 heures du matin ne day dem entraînement. Billaay wallaay wa taala, xalaatu ko. Waaw, yow Diop Pison ñoo ko si gën a bon aller retour.
Ji jaral na ko.
Wër na Serigne Bamba, maa ko si gën a dof aller retour. Bu taxawee dama koy duma daan ko. Barki Serigne Bamba Mbacke.
Duma daan.
Billaay wallaay.
Da nga yaakaar dese.
Si wóoy di ma daan man. Billaay wallaay, ku nekk si wóoy du ma daan.
Yow amoo gel yow.
Yow man yow dama bàyyi. Man yow damaa xam yooyu.
Xamee ko am gel. Am na gel nga naan.
Diop Pison du ma daan. Diop Pison maa la si gën a bon aller retour.
Entraînement.
Serigne Bamba Mbacke, lu may entraîné du ko entraîné. Billaay wallaay wa taalaay, bu taxawee ah ma duma ko, dinaa ko daan. Billaay wallaay, deux séances laay def. Waaw, yow 5 heures du matin, ngoon gi ma dem contact. Waaw, Diop Pison xalaatu koo def. Parce que Serigne Bamba. Diop Pison, Diop Pison ah benn séance sax du ko def.
Est-ce que xam nga ko yow, est-ce que xam nga ko?
Jéem ma kaa xam. Kooku daa am lu ñu booleeg moom rek. Barki Serigne Bamba, ba ma koy jël sama booy dañ ne ma bul jël ak doo boo bëree koo. Barki Serigne Bamba Mbacke. Ndax xam nañu maa ko si gën a bon aller ak retour. Diop Pison du man ak moom, booy ñooy nekk di daw sama avance. Mais booy loolu taxu leen a daw rek, ku ma si jàpp dama lay gém aller gém le retour. Barki Serigne Bamba Mbacke, maa ngi si gën a bon de. Billaay wallaay, comme noonu du saaga.
Diop Pison dañ koy daan. Bilaay dañ koy jàpp dóor ko mu daanu. Bilaay wallaay taalaay, waaw.
Moo ci gën a bon de. Diop amuñu lu ñu wax ak moom, leen kese lañ seex ak moom, jàpp du ma daan mu jeex tàkk. Loolu rek lañ lay.
Ne ko na taxaw rek, waa amul may wax ak moom, na taxaw rek.
Ma ne ko mu taxaw rek.
Na taxaw rek, bu mu arrière, bu mu def dara, na taxaw rek.
Bu taxee loo leen koy def?
Na taxaw rek, moom moo am wax.
Mbaa du taxaw mbër mi daw génne stade bi.
Na taxaw rek, na taxaw rek rek.
Te mu taxaw sa waay tiit daw génne stade bi de.
Moom na taxaw rek, xool ba xam lu muy fi fekk rek. Na taxaw rek.
Su taxawee dañ lay daan yow, wóor na Yàlla. Yow fu ñu la jàpp yow, làmb ji doo si dërëm yow, wóor na Seydina Mohamed. Yow taxawal rek.
Yow taxawal rek, lu si des Yàlla xam ko waa. Waaw, mooy loolu.
Ah, lu ñuy wax bëriwul. Làmb ji wax yoru ko, jëf moo ko yor. Bu taxawee ñu daan ko, bu bëree ñu juumloo ko. Boo wee ko si gën a bon fuuf, moo ko ëpp doole, moo ko gën a féetee xale. Waaye yow, làmb ji amul wax, dañ koy géem si biir, géem ko si biti. Ko xamuñu lu ñuy wax ak moom, fa lañ yem ak moom. Na taxaw rek.
Na taxaw rek.
Loolu kese.
Waaw, comme lu booy wax rek, na taxaw rek, comme que booy loolu la ñu wax, na taxaw rek. Bu yàggee, waaw, bu taxawee après dina xam. Xam nga nit ki sooy jëm, kenn du dem guerre di yóbbaat di wax say arme quoi, da nga koy denc ba jour ba. Mais bu taxawee dina fekk lu ne teng, incha Allah, waaw.
Diop Pison.
Ñoo ko si gën a dof aller ak retour. Tapel la, dagale na ko fu ne. Billaay walaay, ñemewul jaay ko pison duñu daan. Kooku échec moo ñu lamb bu échec moo ñu boole ak moom. Bombal moo nekk tapel rek, mais bu ñeme woon instant moom la ñuy bëral. Barke Alxuraanu Karim. Non, non, ñoo booy ay tapel la, ñemewuñu booy moo leen gën a dof si lépp. Barke Alxuraanu Karim, ku ko si jël da lay daan.
Barki Yàlla, booyoo noonu du man ak ñoom. Waaw, làmb ngi si kanam, man mbër laa de. Barki Serigne Bamba Mbacke. Waaw, ku ñoo jàppalee mbër laay doon, barke Baram Touba Mbacke. Waaw, na jàmm gën bi ñëw dooleel ma quoi.
Surtout loolu, jàppale yi fan lañ.
Bamba Mbacke. Waaw, di woo jàppale yëpp, sama mag yëpp maa leen di woo, njóobeen bi yëpp, képp ku sant Diop maa lay woo si làmb ji, barki Serigne Bamba Mbacke. Loolu maa ngay teg sama loxo mag Ousmane Diop. Waaw, ñi jàpp si boole gi, quatre bolok lañ jël. Barki Serigne Bamba Mbacke, na gaa yëpp ñëw dooleel ñu. Waa kaar yi ñëw, waaw, ñoon neuse ñoom ñëpp maa leen woo sànn aw ma fayam, barki Serigne Bamba Mbacke, dañuy sonn si man, barki alxuraan. Ñoon sëñ Diop, ñoom ñëpp. Waaw, su ma limee damay juum. Matar Matar, ñoom ñëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp si di bolok yi bu baax a baax a baax. Waaw, su ma limee damay juum. Ay ñoon Lamine Diop, barki Serigne Touba Mbacke, kooku damay jëndal bolok, aw ma fayam, barki alxuraan, sama mag la. Waaw, su ma waxee rek yaa ma gën a xam comme noonu, barki Serigne Bamba. Waaw, taxe moom amul lu ma koy wax, moom xoolal. Waaw, Yàlla nañu Yàlla bàyyi suñ kanam rek. Waaw, ñoom miñaan, ñoom ñëpp dañuy sonn si man quoi, barki alxuraanu karim, war na Serigne Bamba. Mais nekkul booy yi ñoo may téye, barki alxuraan, nañ ma jox si mbër yi ma bëre ak ñoom. Booy yi mënuñu maa téye, barki alxuraanul karim, maa leen si gën a bon aller retour.
Mais lan nga ñu war a indi loo xam ne bàyyi moom day ñëw jëlee fi ki nga xam ne mooy Diop Pison?
Barki Serigne Bamba Mbacke, Diop Pison bu taxawee ma wan ne maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, ah, maa ko gën a féete xale. Waaw, foo ma man du ma foo comme noonu. Waaw, Pikine sax fu mu dëkk maa ko fa ëpp mbooloo, barki Serigne Bamba Mbacke. Le 25 bu jotee ngeen xam ne booy bu ndaw bi ñëw na, dama koy duy aller ak retour, barki borom Touba. Boo yëpp laay fay comme noonu, war na Serigne Bamba Mbacke. Waaw, mooy yow Diop Pison du ma téye.
Lamb ji code 2 la.
Billaahi.
Code 2 la ñoo ko fa am. Diop Pison méttiwul, matu sax code 2 1,50 la. Loolu mbayaar maan dañ koy naan benn coup la rek, jaaxaluñu.
Waaw, noonu la demee quoi. Waaw, di sant sama boy yëpp. Waaw, di bëggee taxe bu ndaw. Waaw, day sonn si man, barki Serigne Bamba, ak ndiim bu taxe. Waaw, comme noonu ay ñoon Baara, ñoom ñëpp. Waaw, ñoon Saliou. Waaw, ñoon Alsaan, ñoom ñëpp booy yi dañuy sonn si man quoi. Waaw, ak Youssou mi, barki Yàlla day sonn si man, ay ñoon Tafa, ñoom ñëpp. Waaw, ñoon Zoga. Waaw, booy su ma limee rek damay juum quoi. Waaw, ay ñoom Baye daal Fota, ñoom ñëpp. Waaw, comme noonu. Waaw, su ma limee rek damay juum. Ay ñoon Ibba, booy dañuy sonn si man quoi, barki Serigne Bamba Mbacke. Waaw, ay ñoon Omar Mongal, Omar xolal yow day yàgg rek mais mooy ñëw quoi, barki Serigne Bamba. Ay ñoon démi di leen ñaanal, waaw, fu ñu nekk Yàlla nañ fa gaaw jugee quoi, barki Serigne Bamba, comme noonu. Waaw, di wax ñoon booy Ada Fass ak Talfa booy nañ leen si jàpp quoi, booy génn ndax booy suñuy waa kay comme noonu war nañoo jàppante quoi, mbëkkante comme noonu, barki Serigne Bamba, na si gars yi jàpp bu baax a baax ñu génn. Waaw, comme noonu su ma waxee rek damay yaa ma gën a xam. Ay ñoon Omar Mongol ñoo bokk fu ñu nekk quoi. Waaw, di leen bëggee ñoom ñëpp, su ma limee rek damay juum, barki Sëñ Bamba, ak képp ku nekk ci jeel bi yëpp. Waaw, ñoom Serif, ñoom ñëpp, sama grand yooyu ñëpp maa leen di bëggee bu baax a baax. Ay ñoom Pape Sow ak ay sama xarit yi Abdou, ñooy sonn si man, barki Serigne Bamba, billaahi. Ay ñoom Ahmed Dieng, war na alxuraan, su ma limee mafia bi rek, su ma limee damay juum. Waaw, di woo ñëpp nag. Waaw, ñu ñëw jàppale ma si làmb ji bu baax a baax. Waaw, sama mag yan ma Ousmane Diop. Waaw, di ko teg foofu noonu. Ah, taxe moom du ma ko woo, ndax su ma ko wooyee, su ma ko woo lépp da siy jàpp. Kat bu la si def, barki Serigne Bamba Mbacke. Di la wax nag Diop Pison du ma téye, nañ ma jox si mbëri ma bëre ak ñoom. Waaw, di woo ñëpp nag, képp kuy jàppale taxe bu ndaw maa lay woo. Sànn aw ma sa fay miñaan, barki Serigne Touba Mbacke, su ma limee rek damay juum. Di leen wax dama leen di fay ba wis leen, barki alxuraanul karim, billaay wallaay.
Aïcha, mi ngi noonu, le 21, le 25 lay xew fële ci arène nationale.
Mais comme ni mu ko waxee léegi léegi, dañu lancé woon appel ci diggante Talfa ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass numéro 2. Génn na le 16. Ñi ngi naan képp koo xamante ni soo waxee dinañ la dégg rek, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu la justice nationale, ñu génnee ñu xale yi, parce que dañoo bokk ci làmb, ay avenir lañ ba pare, ay xale lañ, li leen daan dis na loolu ci ñoom. Kon ñu ñaan rek pour buñ taxawee le 16, ñu bàyyi leen ci li nga xamante ni mooy ndigalu justice. Ay ca, jërë ngeen jëf.